Bismillahi. Ausu billahi samihil alim min shari shaytaani rajim. Wasalaatu wasalaamu ala asrafil mursalin sayyidina wa mawlana Muhammadin il makin wa ala alihi wa ashaabihi al-ghurri al-mayamin wa man tabi'ahum bi imanin wa islaamin wa ihsaanin ila yawmi ddin. Alhamdulillahi ala kulli xaal wa nauzu bihi min ahwaali ahli ddalaal wa nasaluhu al-afwa wal aafiyata wal mu'aafaata ad-daa'imata fi lxaali wal ma'aal wa naudu bihi min fitnati almaxyaa walmamaati wa fitnati almasiihi addajjaal wa xuruuji nnisaai an taa'ati rijaal. Naxmaduhu wa taala wa huwa alkabiiru almutacaal wa nadkuruhu azza wa jalla ala nicamihi wallahu yaxfaduha alayna min azzawaal. Kon mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ginnaaw bi ñu sante Yàlla, ñu ngi leen di nuyu nuyoob lislaam, di leen wax assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Nuyoo bi itam ñëpp ak sant ngërëm gi ñi ni ko njëkke ci ñii nga xam ne ñooy wër jotaay yu mel nii di ko sàkku ci jotaay daara yi, muy majaalis yi ak kër daara yi, di ko sàkku ci ñoom lépp rek ngir jaare tasaare xam-xam ak njàngalem yoonu murit ci jumtukaay yu xereñ yii, di ko jaare ci site bi, di ko jaare ci internet bi. Di sant ñi nga xam ne ñooy sàkk jotaay bi ci boppam, muy www.alazhartouba.com, nekk fee ci États-Unis d'Amérique. Cheikh Ahmadou Mbacké moom sëñ Maam Moorum sëñ Murtada jiite ko, seq ko sëñ Lamine Touré mii taxaw ko fii ci Touba, di ko sàkku ci kër daara yi. Kon ñi ngi leen di sant di leen gërëm, ndax lépp rek tasaare xam-xam la ak tasaare njàngalem Sëriñ Touba, rawatina tasaare njàngalem yoonu murit. Kon ñi ngi leen di wax ahlan wa sahlan wa marhaban, di leen dalal ak jàmm ci kër gii nga xam ne agsi ngeen fi tey, Mawaahibu Rahman li taalimi ulumi diini wa li tahfizil Quran. Ñi ngi leen di ndokkeel, di leen wax marhaban wa ahlan wa sahlan. Kon tey li waraloon jotaay bi muy jotaay boo xam ne dañ koo sàkk woon ci daara ji, muy téere boo xam ne sëñ Xalil Mbàkke moom sëñ Moustapha Hafsa da koo taalifoon jëme ko ci dundu kenn ci njabootu Sëriñ Touba, koo xam ne dundam gépp da ko dépassé woon ci ndaw ñi, dajale leen, jàngal leen, yar leen, xamal leen, teg leen ci yoonu siraatul mustaqim, muy sayquna wasilatuna ila rabbina Sayqu Saalih Mbakke. Téere bu am njariñ la boo xam ne war naa tasaaroo lool. Bépp jumtukaay bi tasaare ma ñàngale wala bi tasaare xam-xam waras na ko cee jaare ndax mu tasaaroo, ndax kooku kat ak dundam kenn waru ko ëmpale, ndax làmp la boo xam ne danaan leeral. Kon ni ko gaa yi daan waxee ci seen kilifa yi rek, kon noonu kon ta yoon woowu la amoon. Téere bi mu tuddee woon ko Jantub Jamonoom, muy téere boo xam ne da ko defoon ci dundu nit ku baax kooku muy sayxuna wasilatuna Sayxu Saalih Mbàkke radiyallahu taala anhu. Mu wax lu bëree bëri lu aju ci moom. Sëñ Xalil nag nee na ni mu yéene woon def téere bi muy da ko bëggoon def ñetti xaaj, muy salaasat ajza: jusul awwal, summa jusul thani, summa jusul thalis. Léegi nag xaaj bu njëkk bi muy jusul awwal bi moom la génnee gut, xañ na ñu ngi taaxeerlu jusul thani ak jusul thalis. Jusul awwal boobu nag tey moom lañ bëggoon a jaarale ci jumtukaay yii ngir mu doon lu tasaaroo loo xam ne bind lay doon, boo xam ne ab darsu buy tasaaroo di law, ñi di ko jàng, koo mën a mokkal mokkal ko wala di ci def sa kemt lay kattan. Kon Sëñ Xalil fii la téere bi tàmbalee, mu ne: bismillahi arrahmani arrahim, alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala asrafil mursalin sayyidina wa mawlana Muhammadin almakin wa ala alihi wa sahbihi dhawi ridwani wa tamkin. Mu ni ginnaaw bi ma sante Yàlla, julli ci yonante bi sallallahu taala bi alihi wa sahbihi wa sallam, maa ngi fas yéenee dajale ci téere bi jaar-jaari kenn ci njabootu Sëriñ Tuubaa radiyallahu taala anhu, koo xam ne dundam gépp da ko jeexal ci liggéeyal Yàlla ci diina ji ak ci nit ñi ak tariqa murit bi, koo xam ne foo ko tudde xol yépp tooy, fàttalikuwaat gor, jom, fulla, dëddu àdduna, sàmm ak mbooleem lu ñuy rawe, lu ñuy nawe nit ci xeeti jikko yooyu. Kooku mooy sayxuna wa wasilatuna ila rabbina Sayxu Saalihu Mbakke radiyallahu taala anhu. Kooku day murit bu ne war na koy fàttaliku, sénégalais bu ne war na koy fàttaliku, jullit bu ne war na koy fàttaliku, ngir li nga xam ne liggéeyal na ko tarixa bi, liggéeyal ko réew mi, liggéeyal ko xeetu yonent bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbi wa sallam. Téere bi nag Li tax ma di ko dajale weesuwul ñeent yii. Bi ci njëkk, dama bokk ci ñi nga xam ne dafa jaar ak ñoom fu bari ba tax ñu war koo delloo njukkal. Bi ko ñaareel mooy taalif ci moom liggéeyal lislaam la, ndax yonent bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallam, li tax Yàlla sunu borom yónni woon ko mooy mu mottali jikko yu baax ci xolu nit ñi. Te jëmm ji ku wax ci moom fàttaliku jikko yooyee. Bi ko ñetteel mooy jamono ju mel nii, génération yi muy gone yi ñëw ci kanam dañu ciy am wàll, te gone xam na ni, te ku ne xam na ni bind moo gën a mën a yàgg wax. Ma bëgg téere bii doon luy nettali sun sët yi ñëw ci kanam jëmm ju tedd jii. Bi ko ñeenteel, mbokk taalibe yu bari dañoo sàkku ci man lu ni mel, ndax bari nañu jamonoonteeg moom te dunduñu ko, bari na it ñu ko dund te bari lu leen ump ci moom. Nituk Yàlla nag kenn mënu koo xam ku dul Yàlla mi ko bind, waaye mënees naa xam ni mu daan doxe ngir ku ko bëgg a roy fas, ngir ku ko bëgg a roy. Fas naa yéene lépp lu may indi ci téere bi lu wér lay doon, loo xam ne du am genn nattable, ndax koo xam ne mbooloo mu bari ñooy xeñtu ay jeexitam, soo ko waxalee du dul noona réeral nga ñu bari. Fas naa yéene itam sàmmonte ak isnaad, te mooy lu ci ne ma wax kama ko nettali, ndax loolee kat moo jokkal lislaam ba mu agsi fii. Am na boroom xam-xam bu wax ni lawlal isnaadu la qaala man shaa ma shaa. Bu sàmmatu woon ak fa nga toxale amul woon, kum soob mën ngaa wax lu ko soob. Xaj na nag am na ñoo xam ne tudd seen tur du leen neex, waaye yow miy jàng téere bi nga xam ne loolooy ñàkk tudd ga, waaye teewul ñu wér lañ. Maa ngi ñaan Yàlla jubal ci mbooloo mu bari te fay ma ci lu kawe sama njort àdduna ak àllaaxira, te musal ma ci ngistal ak naw jëf ak bëgg àdduna, musal ci mboolem jullit yi. Nii laa fas yéenee tërale téere bi. Ñetti xaaj lay doon. Xaaj bu njëkk bi juróom-ñaari buntu lay doon. Bu njëkk bi ak gane àddunaam ak ñaari waajuram. Bu ñaareel bi aw meloom. Bu ñetteel bi njàngum alxuraanam. Bu ñeenteel bi njàngum xam-xamam ak xam-xamam. Bu juróomeel bi ni ñu ko tarbiyaa. Bu juróom benneel bi ni mu daan tarbiyaa. Bu juróom ñaareel bi lenn ci ñi génn ci ay daaraam ak seeni melo. Xaajum ñaareel bi moom it juróom ñaari buntu lay doon. Bu njëkk bi ak jaamu Yàllaam, bu ñaareel bi ak tabeem, bu ñetteel bi ak toroxloom, bu ñeenteel bi diggam ak mbokki mboppam, bu juróomeel bi diggam ak mbokki taalibe yi, bu juróom benneel bi diggam ak mbokki lislaam, bu juróom ñaareel bi diggam ak ñi mbokkalul diine. Xaajub ñetteel bi moom it juróom-ñaari buntu lay doon. Bu njëkk bi daara yim sanc, bu ñaareel bi xelkoom, bu ñetteel bi liggéey yim sottal ci yoon wi, bu ñeenteel bi ak wàcc liggéeyam, bu juróomeel bi tagg yiñ ko def ci jamonoom ak marché yiñ ko defal ginnaaw bi mu fi jógee, bu juróom benneel bi xikam yim daan wax, bu juróom ñaareel bi yorinu xilaafaam. Kon xaaj bu njëkk baa ngi nii aju ci ak gane àddunaam. Boroom xam-xam yi dañuy wax ne bu Yàlla nammee mbir day waajal sabab ya. Ida arada Allahu amran hayya lahu al asbaaba. Yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam nee na kullun muyassarun lima xuliqa la, bi maanaa nit ku ne la Yàlla namm ci moom da ko koy yombalal. Lii moo tax bi Yàlla sunu boroom nammee ci moom ak njub, namm ci moom mu doon ab royukaay, mu waajale ko lu koy sabab te koy yombal, te mooy ñaari waajur yu baax yu di tànneef. Mu tànnal ko waajur wu góor ci askanu Mbàkke, te mooy Seyxuna Ahmadul Qadim radiyallahu taala anhu. Tànnal ko waajur wu jigéen ci askanu Mbaakol, te mooy Soxna Faati Jaxate radiyallahu anha. Moom Soxna Faati nag, Sëriñ Moodu Astu mooy baayam, Soxna Jeng Silla mooy yaayam. Soxna Jeng Silla moom nag mook Sëriñ Mañaaw Silla ñoo bokk ndey ak baay. Sëriñ Saalihu ñii la bokkal ndey ak baay: Sëriñ Abdul Quddus, Sëriñ Abdul Baaxi, Soxna Tahiratu. Soxna Faati Jaxate ñii la bokkal ndey ak baay: Soxna Mariama Jaxate mi waajuru Sëriñ Abdul Ahad ak Sëriñ Suhaybu, Soxna Astu Jaxate mi waajuru Sëriñ Abdul Baaxi, Sëriñ Amsatu Jaxate, Sëriñ Mbàkke Jaxate ak Sëriñ Balla Jaxate, Sëriñ Alasaan Jaxate, Sëriñ Abdourahman Jaxate. Ñoom ñii ñëpp nag seen baay da leen a joxoon Sëriñ Tuubaa radiyallahu taala anhu, waaye Sëriñ Amsatu ak Sëriñ Mbàkke ñoo ca nekkoon ak sëriñ bi. Ñoom ñaar nag amoon nañu wàccuwaay bu rëy ci sëriñ bi. Sëriñ Amsatu ku ko jege woon la, daana wax ak moom ci yu bari. Sëriñ Mbàkke itam nee na ko woon fu ma nekk may naa la nga fekk ma fa, moo xam da ngay jaar ci buntu wala da ngay yéeg wala da ngay ñaaj. Moom nag ñaari njaarim la nekkoon, ba léegi fa la njabootam nekk.
Ñett ñi ci des Mbaakol la ñu féete woon, muy sëriñ Abdourahman, sëriñ Balla, sëriñ Alassane. Sëriñ Abdourahman mooy waajuru soxna Mati mi waajuru sëriñ Moustapha Saliou ak soxna Waalo ak soxna Moomi. Sëriñ Balla mooy waajuru sëriñ Mewnu chef de village ak sëriñ Seex Jaxate Jannatul Mawa. Sëriñ Alassane moom benn doom bu góor la fi bàyyi muy sëriñ Balla. Ñoom ñëpp nag ay kaang lañu yu daa jàngale, yu ragal yàlla, yu daa dunde seenu ñaq. Melokaan yii nag te mooy ragal yàlla, dundew ñaq, moo taxoon sëriñ Tuubaa radiyallahu taala anhu yebal maam Cerno radiyallahu taala anhu ngir mu tànn fa soxna Faati Jaxate mii. Sëriñ Saalihu mi ngi gane àdduna ci njaareem guddik àjjuma, dëppoo 14 ci weeru Zul Xeqda, diggu tabaski, dëppoo ci atum tubaab 22 septembre 1915. Bi ñu waree joxe tur wa, sëriñ Tuubaa radiyallahu taala anhu daa bind as-saaliha jox ko sëriñ Mut Lamin Jóob Dagana. Sëriñ Mut Lamin def ñetti bayit yii ngir ñaanal ko gudd fan ak doonub jant ak doon kuy xettali jamono. Abqaa lana bi fadlihi saaliha baaxin lana jaada bihi saaliha abqaahu shamsan fi sama dahrihi yasqalu minhu wajhahu alqaaliha abqaahu mukmilan lahu hadiyahu mubaarakan musaxaxan faaliha. Sëriñ Saalihu nee na ma lu mel noonu defoon na ko ci sëriñ Abdul Ahad ak sëriñ Chouaïbou moom sëriñ Mut Lamin. Sëriñ Moussa Ka it lu mel noonu la ko ñaanaloon, mboolem li dooni saalihiin ci sowwu jant baa feneen, yàlla na saalihu di seen jant bu tim waa xarnu bi. Ku ne xam na ni seen ñaan yàlla nangu na ko. Li gën a yéeme mooy baatub saaliha, sëriñ Tuubaa radiyallahu taala anhu da koo indi ci nooru daaray ni mel ni ku wax ni mooy mottali mébétam, maanaa naal bi, as-saalihu alladi yukammilul amal. Sëriñ Mut Lamin it lu ni mel la wax, abqaahu mukmilan lahu hadiyahu. Soxna Faati mi waajuram nekkoon na ku ragal yàlla, ku sàmm, ku daa yar ak njabootam ci diine, daana jàngale xam-xam. Soxna Mati Jaxate nee na ma moo ko jàngal Masalikul Jinaan ak yeneen téere. Doonoon na ku dund jamonoy Sëriñ Tuubaa radiyallahu taala anhu, doonoon ku ko jege, fekk lu bari ci kër ga. Nee nañ wattu woon na alxuraan waaye bindul kaamil. Doonoon na ku mën a jaamu yàlla, mën a saraxe, mën a joxe aw ñam lool. Kon foofu la xaaj ki buntu bu njëkk bi yam, ñu dugg ci buntu ñaareel bi muy aw meloom. Daa amoon taxawaay, ñuul xay, bari lu muy muuñ, buy wax kàddu gi di riir. Mu fonkoon col gu weex ak baxa. Daana gàccoo jàllaabe, li ëppoon ci ak colam di daraa yu weex wala forog yu gudd, di sol dàll yi mukke yu dubul talon. Li ci ëpp doonoon ko ñeme coono ak tumranke, sawar lool ci ba muy man. Daa dox diggante yu sori. Doonoon ko ubbiku, daan kaf ak ay kalam, lu mel ni ku sant Buso ak ay sëtam ak doomi nijaayam. Doonoon ku yeewu, ku daa bàyyi xel lu bari, ku bari yërmaande, rawatina ak ci gone, ku ay ronkooñam gaawoon a tuuru bu ñu tuddee Sëriñ Tuubaa radiyallaahu taala anhu fi wetam, wala ku mel ni Sëriñ Manumbe wala Cheikh Ibra Fall. Ku bari woon kersa, waaye ku ñemek dëgg, ku fonkoon joxe aw ñam. Daana artaayaal boppam, di xel kafe ci loxol boppam, di tibbaateel boppam. Fonkoon teral gan, ku fonkoon boppam ak ay nitam, ku bañoon ku xayadi ak kuy woote daanukat. Nekkoon ku kawe hitte, waxutoon dara ci lu suufe, lu kawe rek la bëtam di xool. Ku teeyoon te diib, daana waaj mbir lu yàgg. Kon bunt bu ñaareel bi muy aw meloom foofu la yam, mu ñëw ci bunt bu ñetteel bi muy njàngum alxuraanam. Bi mu tollee ci war a dal, Sëriñ Tuubaa radiyallahu taala anhu da ko booleeg sëriñ Xamsatu Jaxate nijaayam, moom ak sëriñ Souhaïbou ak sëriñ Abdul Ahad, ni ko li tax ma boole la ak ñii du doon goo doon seen nijaay rek, waaye doyloo gi ma la doyloo la. Sëriñ Amsatu boole leen ak njàngalekat bu ñuy wax sëriñ Alasaan Jaxate, doomi sëriñ Njàmbaar Jaxate, moo leen jàngal bañ wattu fa Tuubaa. Sëriñ Saalihu dégg naa ko bis muy wax naan seen tool yiñ daa baye mi ngi tolloog fi kër sëriñ Béthio Thioune ci Jannatul Ma'wa. Daanañu bay it fa kàdd bëloo ji. Nee na dañu daan boole jàng ak liggéey ci tool ya. Nee na am na koor goo xam ne bu dog jotaa tibbu baraay ak tuuti ndox la ñuy doge. Wax na ni ba ñuy jànkoonteeg coono yi booba kër sëriñ bi ci njaareem neex na lool, kër taalibe yi ko wërit neex na lool. Sëriñ bi it mel na ni yëg na coono yi ñuy jànkoonteel, waaye xañ na du ko bëgge noonu. Lii nag li ñu ci jànge mooy doomi kilifa gu ne war naa toggoo tumranke ngir sàkku xam-xam ak ngërëmul kilifaam, te bañ a topp barkeb baayam bam di ko teree sàkku ji xam-xam.
Wala ngërëmul Yàlla. Diirub li ñuy nekk ci daara ji, léeg-léeg bu leen Sëriñ Tuubaa radiyallahu taala anhu gëjee gis, wax Sëriñ Amsatu indil ma ñenn ci gone ya. Su ko defee léeg-léeg mu yóbbu ñii, bu beneenee mu yóbbu ñee. Sëriñ Abdullahi mu Sëriñ Amsatu Jaxate nee na ma moom ak Sëriñ Abdul Ahad ñoo daan ànd. Bu leen Sëriñ Amsatu di yóbbu, Sëriñ Suwaybu ak Sëriñ Saalihu ñoo daan ànd. Am na yoon woo xam ne Sëriñ Saalihu nettali na ma ko, nee na Xuru Mbàkke lañ yendu ba ngoon kër Sëriñ Mbay Jaxate. Ba ñuy yegg Njaaréem booba ker yaa ngi ràbbaloo, maanaam tàkkusaani suuf la. Nee na ba ñu jullee timis ba noppi, sëriñ bi woolu leen ni ko woolu leen. Nee na maa ngi ko fekk ci ab néeg ñu taal làmp photophore bu leer. Mun ma agsi ngeen? Ma ne ko waaw. Mun ma fu ngeen yendu? Ma ne ko kër Mbay Jaxate. Mu ne muy sa nijaay nga naan ko Mbay Jaxate. Ba mu ma nettalee xissa bi ba noppi ni ma lii moo tax mënumaa ñàkk a bañ a mën a fonk nijaay. Fekk booba Sëriñ Baara Jaxate mu Sëriñ Alxaaji Jaxate Mbirinaas ta laa fa àndal, mu di ma wax ni ab sangam la ndax baayam nijaayam la. Kon ci gàttal njàngum alxuraanam àgg na ci kanamu sëriñ bi, wala su àggul li ci des bëriwul. Sàkk na ko it nam ko war a sàkkoo ci liggéeyal ko ko daan jàngal ngir sàkku barkeb alxuraan. Tumuranke it ci ngir ëllëg mu mën a jànkonteeg jafe-jafe àdduna. Ku rafet bind la te sewle ko. Bind na kaamil, daana digal ay dongaam ñuy sawal seen bind. Wax na it sëriñ bi daana leen woo, dana leen woon su ngeen bindee kaamil danaa leen gonge ba Tuubaa, waaye ba seen alxuraan di yegg mooy tolloog wàcc liggéeyu Sëriñ Tuubaa radiyallahu taala anhu. Kon xaaj bu ñetteel bi ñu dugg ci xaajum ñeenteel bi, muy buntu bu ñeenteel bi, muy njàngum xam-xamam ak xam-xamam. Sàkku xam-xam war na góor war jigéen. Tarabul ilmi faridatun ala kulli muslimin wa muslima. War mag war ndaw, utlubul ilma minal mahdi ila lahdi. War sëriñ bi war taalibe bi, ndax ba Yàlla di wax fasalu ahla zikri in kuntum laa taalamuun, laaj leen boroom xam-xam yi, ràññeere wut ab sëriñ akub taalibe. Xam-xam di loo xam ne diir bi nga koy sàkku dañu lay bindal tuyaaba, boo ko sàkkoo ba am ko mu doon leer gu lay wommat, di col gu lay taaral, di ngànnaay liy dox sa digg ak saytaane. Sàkku xam-xam ñëpp la war, waaye rawatina kuy jiite mbooloo ñu di ko roy ci ay waxam ak ay jëfam, di ko déglu ci seen diine. Am na mbokk moo xam ne dama ko wax ci ay bayit ni ko: wala ara li Mbakke Mbakke zina ajmala min ilmin yazidu diina, kama ana lastu ara lahu xajal aqbaha min jëlin ida ma qad su'il. Fa kayfa yaa aqi taquudu alfa min alwara walam tumayis xarfa, aw kayfa tadmanu li saxsin janna walam tumayis fardakum min sunna. Maanaam am na Mbàkke Mbàkke, ab Mbàkke Mbàkke amul lu gën a rafet ci moom xam-xam bu koy dolli diine, waaye amul lu gën a ruslu ci moom ab taalibeem laaj ko mun la tontu. Ma ne ko nan ngay jiitee junni nit te fere ujji, nan ngay warale ab taalibe àjjana te xàmmi woo farata ak sunna. Mag ñi noonu lañu bàyyi woon li ci seen kanam xel. Moo tax Sëriñ Saalihu bi mu tollee ci jàngum xam-xam, fekk Sëriñ Tuubaa radiyallahu taala anhu wàcc liggéey, Sëriñ Moodu Moustapha da ko yóbbu dëkkam ba ñuy wax Tindoodi ca pegg Tuubaa, moom ak Sëriñ Abdul Ahad ak Sëriñ Souhaïbou. Ku ñuy wax Sëriñ Muxtaar Jeng Goyaar mu leen daan jàngal. Nekkoon na fa it ak yeneen mbokk ku ci mel ni Sëriñ Seex Fatma ak Sëriñ Ali mu Sëriñ Mouhamadul Moustapha ak Sëriñ Mbàkke Madina. Bi mu fa saxee ab diir ba jàng fa lu bari ci fiq ak naxwu, ci la ko fa waajuram Soxna Faati Jaxate jële yóbbu ko Mbaakol ci ndigalul Sëriñ Mouhamadul Moustapha. Mu daa jànge ci dëkk ba ñuy wax Aynul Mahdi ci borom xam-xam bu mag bu ñuy wax Sëriñ Moor Saasum Jaxate, di doomi Xaadima Jaxate Kala. Foofee fa la jànge Muxtasaru Sayxil Xaliil ak Arut ak yeneen téere. Wax na moom sëriñ bi ne fi mu daa jóge di dem Aynul Mahdi, diggante bi juróomi dëkk dox na fi, muy diggante bu sori. Wax na itam àllarba ju ne daana joxe juróomi dërëm ci jamono boobu. Sëriñ Mor Saasum it daana ko natt di ko teg ay coono, waaye taxut sëriñ bi yokkat benn yoon. Ba mujj mu gërëm ko lool ba def ci moom ay bayit, wax ci moom it wax ju rëy, te mooy dani jëmm ji su guddee aw fan dana am lu baax. Kon lii wares na cee jàng ni xam-xam wares na koo sàkku, waaye wares naa sàkku waale it barkeb xam-xam ci nangoo toggooy coono ci sàkku gi ak muñal ki lay jàngal ak di ko jox sa alal ak di ko liggéeyal.
Ci diir boobu ci lañ ko indile borom xam-xam bu mag bu bawoo Njaareem, ñu di ko wax Xaamid Saw, doonoon ku géeju ci xam-xamu biddiw, moo ko ko daan jàngal. Sëriñ bi di ko fay weer. Jàng na itam ci sëriñ Mut Dem mu Njaareem, waaye jotumaa xam yan téere la jàng ci moom. Jàng na it ci sëriñ Habibu Mbàkke. Mu doonoon moom sëriñ bi ku ne xel, ba ñuy joxe misaal ci moom, wax nañu ne xasiida ak Ikfini mokkal na ko te dalagul jàng. Sëriñ Mor Njaay di ki njëkk a jébbal ci moom te nekkoon ak moom ci diir bii, wax na ma ni sëriñ bi daana ko wax ba mu koy jàngal Tazawudu Siqaar, lu waaye naqari naqari xel, ab darsu boo ko jàngee limub ne ay bayitam toll war koo mokkal. Nekkoon na itam moom sëriñ bi di ko farlu ci jàng ak ci yër ay téere, yaatu ak yër lool. Neewaana téere boo tudd ci téere adab yi te yoru ko. Bëri woon lool lu mokkal ci way waa Andalus yi ak diiwaanu naar gànnaar yi. Kamal Atatork ku neexoon arab la, daana ko mokkaloo sëriñ Saaliw ambassadeur. Mu géeju woon lool ci xam-xamu balaaxa, te moom xam-xam bi rafetal wax, di ko jubbanti, di ci génne ay sew-sew, bayaan, badiyan ak maani. Am na benn bis mu wax ma genn xasida gu aju ci fànn gii, ni ma naa ko bind boole ko ci téere yi gone yi di tëral. Ma sàkku ci moom mu bindal ma lam tàmbali xasida ga ngir ma mën koo gëstu ci jëndukaay yi. Mu bindal ma ko ci loxoom. Lii fi ibtidaa mat ikum yaa urba zi salami baraatun tastahillu dama fil alami. Wër naa ko ba sonn, waaye jàngalekat yu bari sax xamuñu turu xasida gi, te fekk sëriñ bi moom mokkal ko lool. Géeju woon lool itam ci xam-xamu arut, te mooy bi jàngale ni ñuy waye mu bay ñul iskaal, daana ci tari lu bari. Man nag mosuma gis way yum way, waaye sëriñ Abibu Jóob moom sëriñ Mudu Lamin Jóob Dagana nee na ma sëriñ bi nee na ko daana way bu njëkk, waaye teewut ku ko xamoon la, ku ko bëggoon la. Ku géeju woon la ci xam-xamu tawhid, maanaa wéetal Yàlla, daana wax naa Mawaahibul Quddus boppam rek ko ko doy ci jàngale ko. Ku géeju woon la ci xam-xamu fiq, te mooy xam-xam bi jàngale ni ñuy jaamoo Yàlla. Am na naar bu ko mës di diingat ci masalam fiq, waaye bi mu tijjee téere ba, te mooy Sarhu Ibnu Asir, dafa yem ca masala ma mu dëppoog na ma ko waxe. Tasawuf nag, te mooy xam-xam bi jàngale ni ñuy sellale jaamu Yàlla, moom da ko doon dund, da ko dundoon ba mujj jëmmam di téere tasawuf boo xam ne ku ko gis mën caa jànge tasawuf. Xam-xamu juxuraaf itam noonu la ci meloon, te mooy xam-xam bi jàngale suuf si ak li ci nekk, ak asamaan si ak li ci nekk. Réew moo ko tudd xam na ko ak lu mu ruqe ruqe. Réew moo dem boo ñëwee mu wax la fa loo xamutoon. Gaawoon lool ci nataal kartu àdduna bi. Xam-xamu biddiw itam noonu la ci meloon. Kon xaaj bu ñu yemandi foofu ci def foofu jotaay bu njëkk bi, mu yem ci muy jàng xam-xam ak xam-xamam, muy ñetteelu xaaj yi, ñetteelu buntu bi, mu des ñeenti buntu, ñu yemali foofu. Kon ba keroog jotaay bu ñaareel bi ñu tàmbaliwaat ci bind ba ca topp jëm fa téere ba jeexe. Kon ñu ngi leen di sant di leen wax wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.